Asalaamaaleykum. Xam naa li may bëgg a wax ci noonu dongo yi, saa bopp laa koy tàmbalee. Bu ngeen xoolee tuuti ci gannaaw lu toll ci 10 minute, gis ngeen ci jànguk teele bi ñu war a jàng teele bi nu suñ bopp ci njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall fi ñu teg njabootuk Serigne Touba. Loolu laa bëgg ñu jàngaat ci ñun ci suñu bopp, suñu taalibe, xoolaat ci ñoom ñii. Ngeen xam ne lu toll na bis bii sa maam moom ko kenn képp dox sa digg ak moom. Ku ne gis na xalifaam moom mii ajjuma ju jëkk ci weer wu ne wala ja ca topp, lu mu dajale ci àddina ak lu ko taalibe bi jox day ànd ak moom mii. Ku xool ci Facebook bi di ko gis, muy sëñ Cheikh Fall Mbawar di ànd ak moom di ko yëti sëñ Sidi Mokhtar. Ñëpp di ci teg seen bët, xam ne ñoom seen àddina jëpp dañ koo jaay Serigne Touba. Ngeen gis bis bii mu teew si fii, muy bis bu rëy ci moom, di sakk ci moom, di lépp ci moom, mu attan koo muñ ngir ak taalibe bi ngir Serigne Touba. Xool leen kilifa gi jógee ci kaw wàcc ju ñëw dend ak moom di settu Serigne Touba. Xaw ma sax tur wi wax dëgg Yàlla, waaye damay rafetlu jëf ji ak ñu jàngaat ci ñun suñu bopp ak taalibe bi. Mu ñëw muñ jataay bi, muñ liñ ko waroon a siyaaree, bëgg moom jóg bàyyi ko fi ni ko toogal ci ko ma toog ci suuf. Sëñ bi selaat leen jooju jëf ñi mu selle ak ni mu rafetee ak ni mu rëyee ak ni ko ak taalibe war a jàngaate ci boppam ba kenn ku nekk xam fa nga war a teg sa morom. Sëñ bi yàlla na sa fan gudd ak ñi fi teew ñëpp. Jëf nga jëf ju rëy, jëfi sëriñ maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax yéen de bu du woon ak sa waju seen kilifa ga nu de duñ jëriñu Sëriñ Touba. Li nga def tey feeñalaat na ko. Atta na muñ jotaay bi, atta na muñ woote bi la woo, atta na muñ bis bi yëpp ngir màggale ko koo xam ne dafay daje ak yow. Te mu wóor na ni bu noppi woon lépp nangu ko boobaat jox ko boole si jëmm ju ko foo dem ma topp ci. Kon sëñ bi yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay yéen ñëpp, seen jëf yi rafet na. Ñun taalibe yi nañu roy ci yéen. Yéen a ngi sagalante, yéen a ngi siggalante. Fekk naa ren ci France sëñ Fallou Fall moom sëñ Abdou Sakkoor ñëw fa dajeeg sëñ Fallou Fall moom sëñ Modou Fallilou Fall. Xam nga kee wajur la ci moom. Biñ ko lalalee ba ñëpp teew, sëñ Fallou jëkk a ñëw te taalibe yi xamuñu ko. Ab taalibe waaxu xam ne bu mel na man la dikk ni ko sëñ bi daa am kon fii xaar de bay boo nga xaw a ba mu xaw a sori. Sëñ baree ni ko te nga xaar ba kooku ñëw boo xam rek. Mu wax ko wax wax sëñ mu bëgg a kii, ñu ne ko bàyyi ko bàyyi ko. Booba taalibe yi xamuñu ko mu doon. Bi ko sëñ Modou Falilou Fall siré dafa simi mbaxanaam raam baag si dikk leen gaa yi jataay bi kat am na borom. Man damaa ne woon ci toolub jàmbur képp di ca gont far gis naa borom xëy mi. Léegi nag yéen ñépp barab baa ngi ni jox naa ko ko moom mi kat ko doon wax wax jooju dafa ñëw simi sama kanam raam jox ko ni ko maa ngi lay jéggalu sëriñ bi. Ngeen xam ne kon ñoom doxin bi ñuy doxee nañ koy jàng di ko xool. Sëñ bi yal na Yàlla yàggal seen taxawaay, loolu dong laa ciy dolli. Ngeen baal maq bu guddee wala bu njaambee wala leneen, maa ngi koy jéggalu ngir bëgg ñu jàng ci ñun taalibe yi rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziar ci bés bu tedd bi, bésub maam Cheikh Rafal. Ay kàddu yu gàtt la rek yu ñu ci bëgg a tàbbal ci ndigalal sëriñ bi. Di ci joxal kàddu gu gàtt nag gog dafa jóge woon ci sëriñ bi, sëñ Maam Moor. Ñu fi ñëwee ñu gane la ko, mu àgg ba àgg téléphoné Wax ni nañ ko santal mboolem mbokki taalibe yépp ñu nekk ci Sardinia. Bég na lool, kontaan na lool itam. Mu ngi leen gërëm ñeen ñépp, di leen ñaanal suñu boroom mu defal leen tawféex, yokk seen kàttan, yokk seen man. Ñu doon ko jottali nag, bëggoon leen ko jottali ci mbég moom nga xam ne am na ko, am ko ci mboolem taalibe yépp. Tey nag sëñ bi, ni ngeen ko xamee, li Samba, sëñ Samba wax day loo xam ne loo rek lu war a mën a demee, ndax ñoom li ñu gis rek mooy sëñ bi, Sëriñ Tuubaa rek lañ gis. Moo tax itam amoon benn baatoon bu gàtt bu ñu daan tuddee al isaar. Al isaar te mooy fàtte sa bopp, xañ sa bopp, jox ko keneen. Noonu lañ meloon, noonu la Cheikh Ibra meloon. Ba ci ñi mu bokkaloon Serigne Touba, noonu la meloon ci ñoom. Dafa am benn baat bu gàtt boo xam ne Sëriñ Basiiru ci boppam moo ko tënk ci biir Minanul Baaqil Qadiim, di yéemu lool, di wax ne dafa musa dem ci Sëriñ Daam Abdourahman Lo, di waxtaan ak moom, di waxtaan ak moom ci ni ko may yi mu am di naafila kaamilu alquran ci guddi gi te du yëg coono. Nee na mu ni ko loolu day dinaa koy def, dinaa naafila ñaari rakka ñaari ci kaamilu alquran te du ma yëg benn coono, waaye loolu du dara lu may mi ngi jóge ci jeexitalu barkeb seen wayjur wu tedd wa rek, mi ngi jóge ci barkeb seen wayjur wu tedd ba. Waaye man de kenn gënumaa yéem Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall, kenn gënumaa yéem Cheikh Ibra Fall. Ca la ko Yàlla may ubbil ko ci mboolem gox yépp, ceddo yi ak buur yi ak ñépp, kenn ku ci nekk topp ko, muy liggéeyal boroom guddi ak bëccëg te du sonn. Loolu day lu ma yéem la. Sëñ Basiiru nee na loola yéem ma ci ñàkk gi mu gis sax, ñàkk a gis boppam. Ma xam ne loolu xéewalu suñu borom la boo xam ne daf koo setti ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Waaye ku leen xam tam noonu rek ni loolu la ñu war a mën a donn, loolu la ñu war, loolu la ñu am. Ndax Cheikh Ibra dafa ni woon dann Sëriñ Tuubaa am loo xam ne moom la moo gënoon a fës ci moom, te mooy li ñuy tuddee almahabba. Cofeel ga dafa landi woon, bëgg ga dafa rëyoon, ba tax gisul woon kën ku dul Cheikhul Xadim. Am na ku nettali wax ne bu ko Sëriñ Tuubaa Musaa woo, bu doxee ba xaajal, dafay laaj satale gi jàpp doogo àgg ci Sëriñ Tuubaa. Dafay laaj satale gi jàpp doogo àgg ci Cheikhul Xadim. Moom it la Sëriñ Tuubaa wax ni ànd naag moom ba ci suufi Kajoor, nee na may jàpp moom Cheikh Ibra di dogandu, di taataan ndox miy wàcce ci sëriñ bi, di ko naan, di ko raay ci kanam ak di ko diw ci yaramam.
Sëñ Tuubaa ni man de musuma teg ci sama bët ku ñu defal lool. Moom murit boobu, taaliba boobu yi tamit mus sa jàng ci taarix koo xamante ne ku ñu defal lool la. Loola wane woon jeex gi mu jeexoon ci Cheikhul Khadim ba bés bii tey feeñal ko, waral ko ci gisee mag Cheikh Sëriñ Tuubaa. Kon la mbokk ma waxoon ni amurru ala diyaari diyaari salma wa uqabbilu zal jidaari wa zal jidaar wa ma xubbu diyaari shaghafna qalbi walakin xubbu man sakana diyaara. Nee na maa ngi romb kër yi, romb per yi ak sàkket yi, fenn fu ci nekk maa ngi koy laal di raay di taf ci sama kër, ci sama jë. Nee na bëgg per yi, sàkket yi, bëgg miir bi taxut, waaye ki nekk ci biir kër gi moom la sob, ka nekk ci biir moom la sob. Noonu la meloon ci moom. Moo tax soxna Xadi Sarr moom maam Cheikh Ibrahima Sarr wax na ni bu ko tedd ki Moussa jox yëre Cheikh Ibrahima ngir mu laabal ko, nee na buñ ko sumbee, nee na buñ ko sumbee ba xooj ko, nee na Cheikh Ibrahima da cay jëfandiku ba pare, la ca des mu def ko ci biteel, la ca des mu bokk kook maam Xadi Sarr ñu doog ko àggale laabal ko ak saabu. Foofu la eggoon ci moom, mu dëkk nekk bunt bu yaatu bu yaatu bu yaatu boo xam ni la yonent bi waxoon ni Abu Bakrin mi gënu leen ci ay julli yu bari, gënu leen ci ay woor yu bari, gënu leen tamit ci ay naafila yu bari, waaye dafa leen a gën ci loo xamante ne dafa sox ca xalba bi shay'in waqara fi qalbihi, dafa am loo xamante ne dafa sox ca xalba, te mooy dëggal ga mu dëggal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba yemalewu ko ak dara. Dafa am parenthèse bu gàtt tey, sëñ bi laa doon waxal, laa doon defal lu gàtt loolu, te sëñ bi ci boppam mooy jël kàddu ci làmmiñam, li mu ñuy baaxe mu baaxe nu ko. Loo de di njariñ ci ñun di sëtu Seex Ibra Faal, bàyyi lépp ñëw ngir fekk tamit bés bi. Faal, yal na Yàlla yokk wér gi, barke Borom Tuubaa. Li ngay nisër tam te di ko def, di ko liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall, yàlla na nga ko def ca nang ko bëggee. Yaa ngi mbooleem ñëpp ñu ngi ko bàkkal Cheikh Ibra. Ñun nag dañuy jaam ci Cheikh Ibra, amuñu lu dul Cheikh Ibra, amuñu lu dul Cheikh Ibra nag. Mooy suñu gànjar, moom la ñuy mooy suñu taar itam, ci guddeem ak ci bëccëgam ci la ñuy xëy itam. Kon ñu ngi dellu nag di sant rek suñu boroom bu baax a baax, ndax lépp lu waay am, lépp lu waay am, yaa ngi ko amee ci pëstéef, yaa ngi ko amee ci yitte, yaa ngi ko amee ci ak dogu. Fu waay àgg fa nga àgg, yaa ngi àgg ci loolu. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne waalam waalam bi anna alfatxa wal anwaara والزهد والعرفان والأسرار تنال بالتقوى وإكثار الورع، تنال بالتقوى Wa iksaari alwara la bi tasawufin wa iksaari tama, fa dum ala taqlili aklin wa manaam wa qillati alxirsi wa qillati alkalaam, fa in takun muqallilan bi hadihi al arbaa tanal maqasida wa kulla manfaa. Nee na na nga xam ne li ñuy tuddee alfatxu rabbaani, li ñuy tuddee ay leer, li ñuy tuddee àgg ci sa boroom yépp, nee na yaa ngi koy amee ci bàyyi xel Yàlla, yaa ngi koy amee ci bàyyi xel Yàlla, waaye deesu ko amee ci niig niigal ak bari ay bëgg-bëgg. Sëriñ Tuubaa kon nag ni na nga sax ci néewal, néewal, néewal sa jëfandiku, dee feral di xiifal sa biir, tey néewal tamit yandoor yu bari, tey néewal say bëgg-bëgg, te néewal sa wax, tey néewal sa kàddu. Mu ni ñeent yi soo leen néewalee, soo leen jëfandikoo, la nga bëgg lépp danga ko mën a am, danga ko am. La nga doon jublu lépp danga ko am. Ndax mu ni maa darayna aabidan muntafian bi gayri hadihi al arbaa ala ma sumia. Ndax musuñoo dégg ci suñu nopp wala ñu xam ñun koo xam ni àgg na ci suñu boroom ci lu dul ñeent yi. Cheikh Ibra nag dafa boole woon yooyu yëpp, dafa boole woon yooyu yëpp ba noppi. Sëñ Tuubaa ni wa dum ala sahari bil azkar, wa dum ala sahari bil azkar, dee fanaanoo di tagg, di tudd sa boroom. Wa kun uxayya kaatima alxasanaat kama takunu kaatima sayiaat, kama takunu kaatiman an sayiaat. Li nga def ci lu baax, ni nga def ci lu baax, ni ngay nëbbe sa yu ñaaw, na nga ko nëbbe sa yu rafet. Ci paste boobu, ci dogu googu, ci bëgg googu, ci gis gi mu gisul ku dul Sëriñ Tuuba, ca la àgge ci martaba boobu. Sëñ ab ndaam, sëñ Ablaye Fall Ndar wax na ni Cheikh Ibra bi mu nekk ci liggéey bi, bi mu nekk ci liggéey bi ci kër sëñ Bamba, nee na dem na ba mujj mu rafle, génn di wut lu mu woddoo, fara yam ci guy goo xamante ne dañ koo sàkk ba mu xaw a jeex. Mu daal ne ah, guy gii daal du ma gën a gore cagam, te xam ndax wóor na ma ne sama borom dana ko àgg, dana ko fekk fi mu àgg, dana ko fekk fi mu nekk, sàng ko ko daal di delluwaat. Sama borom dana ko fekk fii mu nekk, sang ko, delluwaat. Kon Cheikh Ibra foofu la nekkoon. Yàlla na nu suñ borom dimbali ba ñuy xeñtu suñu kilifa yooyu ci seeni kàddu ak seeni joxoñ ak seeni doxalin. Ndax bis bu mel nii lu jar di bàyyi xel la, lu jar di jàngataat bu baax, lu jar di jàngaat jëmm ju mel noonu, joo xam ni dundam gépp, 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 gépp daf ko joxoon, daf ko joxoon kilifaam. Jàngal war noo jàngal itam sunu doxalin ci waxtu wu nekk ak saa su nekk. War noo jàngal itam sunuy wax, sunuy kàddu ak sunuy jëf, nan lañ ko war di natte ci waxtu wu nekk ba mu dëppook la Yàlla gërëm, yonent bi gërëm ko, Sëriñ Tuubaa gërëm ko. Jërëjëf Fall, jërëjëf Fall. Ñun dey yoonu Cheikh Ibra nag dafa doon loo xam ne dafa yéeme lool, wax dëgg Yàlla. Dafa doy, dafa yéeme.
Waaw, dafa ndëxëñu lool, loo xam ni yenn saa yi li ci ëpp Yàlla moo lay defal, maanaam lu ñuy mos la. Zawqu lay laaj, zawqu lay laaj. Gudd na daal. Yàlla na suñu borom defal tawfiix ci barkeb Sëñ Tuubaa. Sëñ bi, mboolem taalibe yi, sëñ bi ñu ngi déglu sëñ bi. Ku bari ay léppam yitte mi ngi koy teg nag ci gëstu bu baax, ndax dañu àgg ci jamono boo xam ni jamono la bu xaw na am na lëndëm lëndëm, bari na ay yu ci am yoo xam ni lu jar di bàyyi xel la itam, lu bar jar di tirer attention nit ñi ngir ñu man di ko xam, di ko bàyyi xel, ndax lëndëm lëndëm yi bari na torop. Kon moom la muy faral di def mooy di dajale, di jàngat ci jëmm yooyu, di ko wisaare nii nga xam ni noonu la Sëriñ Fàllu ñaan mi di def ba mboolem taalib bi yëpp foo manti nekk, boo toogee ci sa lal wala nga toog ci sa banc, man nga koo cliquer ci benn waxtu rek, jàngat ca loo xamante ni dana la mën a jariñ. Loolu nag di liggéey boo xamante ni bu rëy la, bu mag la. Kon nag sëñ bi, jërëjëf. Su ko defee ñu déglu sëriñ bi.
Di ko ñaanal sëriñ Cheikh Jëmbu Fall leen mi nga xam ni moom bis bi moo ko moom, moom lañ fi teewal. Ñu di leen jottali ak nuyoom ak cantam. Di cee teg rek xew-xew boo xam ni ñun ñëpp ñoo ko bokk, muy mbokkum taalibe mi fi nekkoon di sëñ Modou Ndiaye. Sa borom def ci moom la ko soob, te ñu xam taxawaay bi nga xam ne amoon na ko fii ci daayira bi, ak itam cofeel goo xam ne man xam naa ne amoon na ko ci man te ñëpp seere ko. Ma di leen ko ziyaar, leen ko jaal, tey sàkku ci yéen ñu ñaanal ko sa borom fay ko lu kawe njortub jëf ji mu doon jëf ci barkeb Serigne Touba. Di ci siyaare waale soxna si, soxna Mbàkke mi nga xam ni moom moo fi nekk ci jotaay bi, nekkal fi Sëñ Touba nag, ndax Sëñ Touba moom amul ku ndaw, amul góor, amul jigéen. Ku bokk ci Serigne Touba moom bokk na ci Serigne Touba rek. Ñun nag jarunoo yéem ci taalibe, jarunoo sant ci taalibe, ndax dañ di ak taalibe. Ndax Cheikh Ibra moom dañu ko sàkk fa mu jógee, dañ ko sàkk ngir mu liggéeyal Serigne Touba. Alali Serigne Touba la. Kon mënuloon naka doonu taalibe. Bu ñu ko bëggul woon it mënuñu ko force la ci ñun. Kon jaruñu cee yéem. Waaw, xanaa di ñu ñaanal rek, waaw, ñu sax ci, ndax ab taalibe moom lépp li mu bëgg àdduna ak alaxira mi ngi ci ak taalibe, mi ngi ci liggéeyal Serigne Touba. Waaw, ndax loolu Serigne Touba wax na ko ci ay bare bari, wax di xawa yëla zina daamo, wax na ko lu bare bari, wax na njariñul addiya, addiyatu yajubul muridoona ila saada wal maqaama wa kasrati wa tuural umri, bari na. Nga xam ne kon ab taalibe soo koy bu ko ñaanal, bu la tàllalee loxoom, bu ko ñaanal lu dul mu sax ci liggéeyal Serigne Touba, ndax lépp lu mu bëgg àdduna ak alaxira rek mi ngi ci liggéeyal Serigne Touba. Waaw, kon li may jeexale rek, du ma guddal wax ji, mooy di nu soññi rek, du nu soññi ngir ñu gën a ubbi suñu bët, ndax jamono ji mel na noo xam ne léegi alal ak mbooloog daraja jaral tax na ba nit ñi bëgg nañ ko bëgg koo xam ni tax na façon yi pexe yu ne ñi ngi koy def ngir féréw li nit ñi ci turu Serigne Touba wala ci turu Cheikh Ibrahima wala turu ñeneen. Waaye bu ngeen bañee réer dafa yomb, da ngeen di seet laaj mag ñi fi nekkoon, ñi toppoon Serigne Touba, nu ñu daan doxee. Lenn lu leen wax lu ne lu yees wala lu ngeen xamut lu ne, ngeen laaj ca nu ca Cheikh Ibrahima daan doxee, ngeen laaj ca nu ca Maam Thierno daan doxee, ngeen laaj lu ca sëñ Mandoumbe daan doxee, ak mboolem mag ñi toppoon Serigne Touba lépp.
Lépp loo xamee ne wax nañ leen lu bokkut ak lañ daan def, ñu indi ko ci yoon wi, sos la. Ka ko def boppam la leen di bëgg a wan. Dana leen tàggaleeg sëñ bi ba ngeen tàggoog moom, yàqal leen ko, mu noppi nag wan leen boppam. Loolu na ngeen ko moytu. Dafa yomb, lu bees amu ci. Bu leen seetlu ci séentu ci kenn ay kiimaan, bu leen séentu ci kenn mu di leen defali mujisaat wala mu leen di wan di yéeme. Loolu lépp amul njariñ, amul solo. Waaw, ku leen di wax na leen di wax la Serigne Touba daan def, la taalibe yi ñi toppoon Serigne Touba daan def, nañ daan doxale ci ak taalibe, ci liggéey, ci dégg ndigal ak ci nangoo toppee. Ngeen jàng loola, leneen amul njariñ. Bu leen sàkku ku leen di ñaanal ngeen am sax lii wala am laa. Li ngeen bëgg a am lépp, bu ngeen saxee ci liggéeyal Serigne Touba, da ngeen ko am ci àdduna ak alaxira. Waaw, kon loolu dafa yomb. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy naan, dañuy jaar ne am na koo xam ni ku nekk Palma di Mallorca, ñu dama ko wax barki démb, koo xam ne moom ak joxe laaj lay tere, ne bu leen laaj, bu leen ànd ak ñuy laaj. Sëriñ Tuubaa daa ko def loolu. Te yaakaar naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junj nga ko léegi, moo Ousmane bun Xataab, yaakaar naa laaj na ko ba mu raw ci loo xam ne la mu ko rawalee ci ak joxe la ko rawalee. Moom mu ñëw ni da ko ciy génne, am ñu ko gëm topp ko, te ñooñu seetluwuñu ne Yonent bi da ko daan def, seetluwuñu ne Serigne Touba da ko daan def, seetluwuñu ne Cheikh Ibra da ko daan def, seetluwuñu ne mboolem xulafaa u Serigne Touba yi fi nekk ak ñi ko topp ñëpp dañ ko daan def, seetluwuñu loola. Waaye la kookee nga xam ne xamuñu garayam, xamuñu fàllayam, lam leen wax lañ gëm. Te Sëñ Saaliwu nee na nit koo xam ne la nga xam ci moom lépp lépp moo la ko waxal boppam, te lam lay wax nag daanaka boo seetloo gisoo ci lenn lu muy jëfe lu ko nuru, nee na ku mata mooy la. Kon da ngeen àndaat ak seen xel bu baax a baax. Am na ñoo xam ne dañuy jàpp ci naan xasida yi, xasida sàngam laay def warukaay, xasida nangam nangam. Am na sëñ Afe Ñang ak sëriñ Mamoun Bousso, di ay borom yi xam-xam yu ragal Yàlla, wax nañ ci. Am ku leen tontu bay wax ni bu Sëriñ Tuubaa ñëwaatoon ne leen bàyyi leen xasida yi, ñu ba ko. Ma yaakaar ni loola ak naafeq la, waaye ak bëgg xasida yi, xam njariñul xasida yi taxul. Ndax dañoo fekk ñu doon jàngi xasida yi, jàngal leen ko bañ mokkal ko, fekk ñu koy bind. Bu dee ñoo koy yëkkati ba kenn sosu ko ci ab daaj, da ngay dégg ñu naan daajub sëñ Massamba, waa kër sëñ Massamba, daajub Baye Aliou Fall, daajub sëriñ Moustapha Sy, daajub sëriñ Mayib Guèye, yooyu rek ngay dégg. Te ñooñu kenn mosu leen a dégg ci lan lu dul taalibe, mosuñoo yëkkati baat ndare buñ jàngee ba noppi. Léegi nag da ngay gis ku duuru si ñaari xasida, benn xasida rek mel ne moom moo àgg, moom lañ taxoon ñu bind xasida. Te xasida yi lu ci sëriñ Massamba maasut bindal ko Sëriñ Tuubaa, sëñ Amsatu Jaxate ko defal. Danaa ci nett li benn xisa ak beneen rek tëj ko, ndax waxtu wi jot na. Sëriñ Tuubaa joxoon na ay jukki sëriñ Amsatu Jaxate, mu di ko sotti. Bi mu ñëwee di dem ca jumaa jàkka ja, jumaa ja romb fa, daal di koy tàllal, laaj ko jukki, mu jox ko ko, mu am lu mu ci dindi, delloo ko ca la ca des, ne ko: Amsatu, xasida gii dey saa borom xamal na ma ne ku ko jàng di ko jàng di ko jàng te nangul la ko, bu saa borom defoon kuy jeexal mu la fayee jeexal. Waaye nag daf ma joxut ndigal ci ma génne ko. Sëñ Amsatu gis njariñ la ca ne, mu di ko yalwaan, di ko sarxu. Ku baax ki ne dënn ba ci yàgg, mu ne ko: saa borom may na ma ndigal ci ma baal la ko, waaye nag da cee teg sart. Sart yi mooy bu ma demee ca jàkka ba ñëw, bu mu fekkee fekk naa nga jàng ko ba mokkal ko, sotti ko, te bu mu la yàqal sa benn ci say faraayit, ñu baal la ko fi. Ba mu demee julli ji ba ñëw, waxut ak moom, daa ñëw daal di ñëw toog ci kanamam rek, daal di ko bismillah. Sëñ Amsatu nee na ma tàmbali di jàng, di jàng, dem bay bu ma demee bay bëgg a gàgg rek, ñaan rek, forcé rek ba àggale ko, te fekk na ma sotti ko, bind ko ba noppi, te teewut julli naa ak moom takkusaan. Sëñ Amsatu jox ko ko muy Muxaddamatul Amdaax, mu ni ko sa Muxaddimaata ngoog. Kooku kon am na ndigal ci dañ ko jox Muxaddimaat, war na caa mën a jëfandikoo lu ne, defe ko ab sëriñam. Waaye loolu amulu ko njëriñ lu dul ak taalibe. Sëñ Xaadim Jaxate nee na ma war nañoo toog ziyaare ji sëñ Sidi Maxtaar bay ñëw, mu toog ñuy waaj a noddu timis, muy waxtaan, di waxtaan ci Sëriñ Tuubaa, di waxtaan ci Sëriñ Tuubaa, di waxtaan ci Sëriñ Tuubaa, bañ noddu ba julli. Ginnaaw man samay doomu nijaay lañ, njaago bi sax lañ may wooyee, ma ne nag tey jii de am naa fu ma ko jamee, ndax ab doomi soxna ju toog ñu noddu bàyyi woo, ñu julli bàyyi woo, dana am fu ma ko jamee. Bi mu noppee, lu jiitu may ñëw di ko wax, mu mel ne daa gis li nekk li ma daa xam li ma doon xalaat. Mu ni bis bi ma njëkkee gis sëñ Amsatu Jaxate, sëñ Xaadim Jaxate mooy taawu sëñ Abdoulaye Jaxate, sëñ Abdoulaye mooy taawu sëñ Amsatu Jaxate. Mu ni bis bi ma njëkkee gis sëñ Amsatu Jaxate, diggante tisbaar la ak takkusaan. Fekku ma fa nag tàkk tisbaar, fekku ma fa, xaw ma ndax julli na ko wala julliwu ko, waaye toog na di waxtaan bañ noddu takkusaan ba julli ko ba ker gi sedd guy, mu door a noppi.
Bi mu noppee leneen ni li tax julli nodd geeg julli gi taxul ma baax, waxtaane Serigne Touba moo gën julli, moo gën woor. Waaw, te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, fu ñu toog di fa waxtaane ku baax moo gën 100 rakk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.